Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Kon nag mais.
Medoune Diouf.
Ku ma jox sama téléphone ba dem na de.
Le roi des arènes. Le roi des arènes a ngi noonu de.
Ah, ay ku ñëwutoon.
Modou.
Waaw, man de.
Kaay Modou Anta.
Da ngeen maa tay la de.
Modou Anta.
Ah, Lamine.
Kaay.
An Waaw, ñëw na de.
Le roi est là.
Defaral, voilà.
Le roi wala petit roi?
Ah, mi ngi sonn. Fële la de. Est-ce que duñ jaari na le?
Kaay.
Fële la de.
Aywa.
Daam.
Waxal, waxal, waxal.
Daam.
Daam seen a ngoog.
Modou Lo yegsi na fii ci Bambey. Moytul.
Lay moo bari coow. Fu mu dem coow li bari.
Fii ci Bambey.
Fu mu dem coow li bari.
Fu mu dem coow li bari. Andul, andul, andul. Grand.
Waaw, Medoune Diouf.
Grand, pardon. Modou yegsi na.
Le roi ngi noonu.
Fu mu dem def ko doom.
Cey.
Fu mu dem def ko.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Ahmed, bàyyi ko, bàyyi ko.
Comme kañ ak bëccëg. Ma ne ko comme kañ ak bëccëg.
Dimbali ko rek.
Modou Anta.
Waaw.
Ma ne comme kañ ak bëccëg.
Ah.
Coow li bari na.
Fu mu dem def ko doom.
Medoune Diouf.
Modou, li xew lan la?
Kañ ak bëccëg gi génn na.
La ilaha illallah.
Xam nga ne kañ ak bëccëg du am jàmm.
Waaw, kañ ak bëccëg de jàmm mënu koo am. Génération xarañ bi génn nañ de.
Ndànk lan la?
Modou Anta. Modou Anta, li xew Bambey lan la?
Tawal ba nekk si file bi Ahmed bala fee daanu defal na grand, grand Modou, nuyoo la moom, nuyoo la moom, bàyyi ko, voilà, bàyyi ko.
Coow li bari na.
Téye ko Ahmed, téye ko, téye ko, téye ko balaa kii.
Fii ci Bambey.
Laa ilaaha illallah. Ah, Medoune Diouf, xanaa bu génnee fii nag Medoune kay kii nee naa la. Laa ilaaha illallah.
Coow li bari na de.
Ah, moom kay. Ana ñu ne woon du ñëw, Lamine?
Ku ko wax loolu?
Ah, am na ñu waxoon ne du ñëw de.
Yàqkat yi rek.
Laay am na ñu waxoon du ñëw.
Foo dem fekk leen fa.
Mi ngi nii de.
Day ñëw, day ñëw.
Modou ngi nii. C'est ça Touba. Bàyyi leen ko bu génnee ñu wax ak moom. Laaj xam na am na ñoo xam ne ay ibaadu la nag, gëmuñu gàllaaj. Combat dimanche bii passé, Papis, nan nga ko gisee quoi? Ndax bokk nga ci gis-gis ak sénégalais yi ne Tapha Tine doxul, Tapha Tine benn moobul la bu ñëw rek, ndax da ngay.
Cadavre, am na ñu ne cadavre la.
Quoi.
Waaw, avant tout damay masawu.
Cadavre ambulant.
Man combat boobu, li ma ciy wax chaque jour rek, ñi may masawu mooy ay supporteru Tapha Tine laa ciy masawu ak entourage am, ñi doon werante ci Tapha Tine ak waa kër Aziz Ndiaye ak ay supporteru Balla Gaye, ñooñu laa ciy masawu.
Wax ji rek ngeen
Parce que tey benn côté boo déggee ma ne waa kër Tapha Tine, bon, boo xalaatee li ñu doon werante avant combat bi, ku ci nekk boo demee di foncer dem fora dem ni ñu doon werantee ak ni combat bi demee, bi ñu xëyee amul du ñu am lu ñu wax, dañuy am leen di metti. Beneen bi li tax may masaw beneen camp bi, parce que dama xam tey boot mbër mu ñëw, xam nga tey Aziz Ndiaye tey na wax alhamdulilah, tey bu Balla Gaye daanoon maa reetaal lu ne dina ko dégg, parce que dafa bàyyi këram dem ngemboo kër Balla Gaye. Yooyu yëpp man dama ko doon calculer di xalaat tey ku ci nekk, parce que yooyu laay xalaat. Xam nga combat bi nag, man du ma wax ne ay comme dañu jàpp Tapha Tine wala dañu kii. Tapha Tine bu xoolee ba ñu jàpp ko dafa yeb sénégalais yi. Tapha Tine bu amee combat bu toll ni Balla Gaye, avant combat bi lu nañ mu dégg ko, dafa ragal, dafa lii, dafa lii esal ma la mu ñëw ba ci jouru làmb ji Balla Gaye jàpp ko. Tapha Tine moo bu loolu amee, Tapha Tine moo yab sénégalais yi, yab nit ñi. Waaw.
Nan nga ko jàngate?
Parce que mënuñu ko fay xaalis bu toll noonu, mu am ay mbokk dëkk ci biir séeréer yi, essayé dégg dëkk Sénégal sax laay wax, ak kër yi macha Allah ni ñu fi baree, ñu lay jàpp ci gàllaaj.
xoolee ñu koy
Gëmuma loolu sax, gisuma sax loolu.
Gën a gisante ruq yi nag parce que tamit.
Non, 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 dama lay wax sa waay. Mbër boo demee ba mënul dina takk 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 loxo, takk loxo. Te yow mu xam ne yow koo mënta dajal, ah, dañuy def pour takk say loxo.
Waaw, ba duñ ko
Yow mënoo dindi sa takk loxo, mën nga bàyyi. Affaire yi sport la, nañu jiital sport d'abord. Tapha Tine macha Allah forme bi mu indi. Tapha Tine gisuma woon sax arbitre sifflé muy daw di yor di jàpp loxo Balla Gaye. Man daf ko jàpp dama yuuxu. Non, mais warul def loolu.
Dafay taxaw kay suul tànkam dox ci kawam direeku waaw. Mais ay jàppante xam nga.
Lam def keroog bu doon Modou Lo la nag, lam def keroog bu doon moog Modou la nag.
Tapha Tine ak Modou.
Waaw, kor bi ko Balla kor noonu.
Xam nga dama taxaw fii ma wax ko.
Waaw.
Man ak yow.
Ca doxantu ba, waaw.
Mais peut-être nit ñi duñu dégg li may wax, wala ku ci nekk mën nga dégg ne cadre peut-être far la. Man du ma analyser noonu. Man li may wax dama koy teg ci loom, parce que damay toog di seetaan di seetaan. Ma ne la Modou ak Tapha Tine bu ñu bëree.
Quatre combats xaw ma cinq.
Waaw, man la Modou da koy daan ba jéggi ko, ñu soog a comprendre. Mais boobu yow mënoo leen dégg fi may waxee.
Kay dama ne woon Papis mii yaa quelque chose.
Wallahi.
Ok, dañu gis benn clash avant combat bi. Kon da yow ak Modou Lo di ngeen ma tuddee doom, le petit roi.
Du ngeen ma tuddee doom.
Maay seen empereur.
Waaw, empereur.
Jooju aussi tamit nan ngeen ko dégg woon avant?
Non, instant bii nii moom loolu noonu du ma ci sax nekk di ko promouvoir. Instant ba di wax muy kii, parce que Modou dafa ne ci contrat ak Siteu. Est-ce que yaa ngi dégg? Actuellement nii combat Balla Gaye Tapha Tine jàll na, nañu wax ci Modou Siteu
Non, pas combat bi, petit roi bi ñu leen tuddee, nee nañ ay roi yu ndaw ngeen.
Il a parfaitement raison. Balla Gaye moom dama lay wax, kuy xaar ci làmmiñam mu wax Modou lu ko neex, loolu doo ko dégg. Non, non, loolu mënul nekk. Xam nga tey, mais nañ loolu dañuy gëm Yàlla. Yàlla li muy def def na ko pare. Gis nga empereur benn combat la Balla Gaye dafa mën a daanu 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 daanu. Ñëw ñu defal ko benn couronne rek mu nekk. Non, non, nañu waxante dëgg. Non, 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 attends. Non, non, man xam nga man aw ma ci problème. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais dama ne Balla Gaye munul daanu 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 ñëw ñu benn combat mu daan ñu defal ko couronne mu ne moom mooy buuru làmb ji. Gis nga loolu munul nekk. Nañu waxante dëgg. Modou dafa fight. Modou dafa fight di fight, ñu naan munu ko, du ko jël, ñii naan bu ko jëlee ma bàyyi lii, ñii naan bu ko jëlee mu fight ba jël ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Nañu respecté nit ñi. Empereur dañ ko tegoon trophée la, teg nañ ko, jeex na. Yéen ci seen bopp ak journaliste yi toog di wax. Nañu bàyyi loolu. Loolu benn trophée bu ñu tegoon la, jeex na. Nañ ko jël ñu teg ko nële. Ñu wax ci waxu roi des arènes. Balla Gaye bu bëraat ku muy bëreel ñu ne après am l'empereur lay bëreel. Mais tamit yéen tamit chaque jour da ngeen ciy topp xam nga di ci wax di ci wax.
Ñun de ay coow la ñu wër.
Loolu mooy indi. Mais tamit yéen lépp yéen Lépp yéen la, lépp yéen, lépp yéen la xam nga.
bëgg coow. Kon petit roi amul numéro 1, kan mooy numéro 1?
Ñëpp yéen kay.
Le numéro 1 kan la? Lamb ji kan mooy numéro 1?
Lamb ji Modou mooy numéro 1 di.
Ki ko daan ñaari yoon.
Waaw, mais Balla mi ko daan nag.
Dama ne waaw, non, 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 dama leen di wax. Lamb ji numéro 1 baa ngi nële di ñëw. Gis nañ faar Mi ngi nële kee mooy.
Le petit roi. Waaw, mi ngi nële de, le petit roi ngi nële de.
Wan nga nu ko de.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Combat royal bi yéen a ngi waaj.
Indi nga fi problème. Da nga koo teel a signalé.
Kontaan nañ ci yow.
Ñoo gën a bëgg sama gars yi.
Parce que nag tey lii lañ am.
Macha Allah.
Maanaam pour wax ak yow.
Waaw, xamoon naa ne tey du ma leen rëcc.
Non, fii lañ la kepp.
Waaye nag yedd na presse bi, yedd na leen. Yedd na leen.
Ah oui, c'est très normal.
Waxal loolu mu
Xam nga nañu bàyyi xam nga waaw, nañu bàyyi xam nga di toog ci télé bi di gonfler.
Commentaire loolu.
Maa ngi dégg ñuy wax ay Siteu Modou Lo signature bi ay neexul. Lan lañ bëgg?
Waaw kay.
Ñu xeex.
Jërëjëf.
Sa Thiès ak Eumeu Sène defuñu signature bu calme bu neex.
Jërëjëf. Am na ñu ko wax de.
Te après jàll na si jàmm, bëri nañ combat bu neex mu jàll.
Am na ñu toog seen plateau di ko wax de.
Toog seen télé yi, toog seen direct yi di jaxase nit ñi.
Naan neexul.
Non, man aroon kii man xam nga man ragaluma.
Wax na dëgg.
Ay toog xama di wax ay nii yooyu amul sens.
Déedéet, bul tudd tur, bul tudd tur.
Yooyu noonu amul sens. Est-ce que dégg? Signature bi neex na, Modou ak Siteu nii la mën a demee, respect mënu fa deñ. Mais buñ arbitre tëjee barrière yi dañuy ku ci mën sa morom lekk ko.
Xeex day am.
Non, loolu mënul ñàkk. Mais respect bi ñuy xaar mu deñ, loolu du deñ. Modou bi passé ni mu neexee Sa Thiès ak Eumeu Sène sax neexewul noonu. Te xoolal combat bi ñu bëree.
Tarkindaay yaakaaroo ñu sànni la pomme wala konk wala wala koko de.
Non, ñooñu duñ ma sànni dara, ñooñu duñ ma sànni dara, ñooñu duñ ma sànni dara.
Damaa gis ngay commencé war restauré.
Non, déggoo li ma la, ñooñu duñ ma sànni dara.
Ah, kon baax.
Parce que c'est la famille quoi.
C'est la famille.
Yeah, c'est la Ouais, sport la quoi.
Sport la quoi. Bu jeexee jeex.
Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Moo daan ñëwal. Moo daan ñëwal.